Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi déglu rajo Defaral Suñu Bopp. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di leen wax ne wax dëgg Yàlla am nañ mbégte tey. Mbokk moomu waxoon ne dafa yore ay garabu jabet yum jëlee Italie te soxlawu ko, defoon ko ca frigidaire ba. Mu wax ñu ñu jàllale xibaar boobu ndaxte am na ñu nekk foofu ci Sénégal yorewuñ garab, c'est manqué garab bi, surtout nag ñi nga xam ne ay jabet lañ yore. Yàlla def na oo nañu léegi jox ñu xibaar bi ne kenn ku dégg émission bi soxla garab yi ñëw na këram jël si ko. Moom laa leen di dégluloo. Wax dëgg Yàlla ñu kontaan ci trop nag.
Asalaamaaleykum Baye Diouf, rajo Defaral Sunu Bopp, maa ngi lay ziar. Ndongali Abdourahmane Diop la, maa la woon Touba barki démb ci garab yooyu, garabu jabet ya. Waa jël si nañ ko, jël si nañ ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax te di la xamal ne tamit sant nañ la bu baax daal, di wax ne Yàlla na la Yàlla fay yiw ci barke saxru Ramadanul Mubarak. Am na solo trop wax dëgg Yàlla, ndax bu du woon rajo Defaral Suñu Bopp bii, xam naa kooku duma ko jot, du dégg, kon du message bi du jàll ba mu war a mën a jël si garab yi fii. Xam naa ne moom tamit arrangé na ko. Kon bu dee am nañ ci benn yiw rek, lu mu tuuti tuuti, Yàlla nañ ko bokk. Loolu daal laa la ci mën a wax, di la jaajëfal lu bari nag. Loolu lañ la doon wax rek. Sant nañ bu baax, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Abdourahmane Diop, yow yaa sa liggéey moo rafet, parce que nag wax dëgg Yàlla yërmande daal moo dafa war a nekk ci doomu aadama yi, parce que nag bi mu yëgee ne rek am na mbokk yu nekk foofu, garab yi ñu doon jëlee Italie amuñ ko, am na Sénégal mi dafa cher trop su dee am na fa, surtout nag ci mbirum jabet. Nga yëg loolu fekk yaa ngi dencoon ay garab, nga ne xaaral ma joxe ko ma, parce que wax dëgg Yàlla su ko nit ñi soxlaa te man soxlawuma ko, ndaxte garab gi keneen ku waroon ñëw la, mais kooku dafa mujj bloqué Italie. Wax dëgg Yàlla kon nag dañ koy rafetlu di wax rek ne wax dëgg Yàlla mbokk na mbokk mi nga xam ne nag moom dem na jëli garab yi te dégg ko ci rajo Defaral Suñu Bopp. Wax dëgg Yàlla waroon nañoo yëgal, waroon nañoo wax dëgg Yàlla, parce que àddina nii la, li tubaab di wax réseau, maanaam jàppalante, nga jàpp sa morom, sa morom jàppaat keneen. Nekkul ki la jàppal nga war a jàppal, ki la jàppal de yow def ko pour nga delloo ko ko. Ki la jàppal dafay ñaan ëllëg yow nga mën jàppal keneen. Li mooy àddina mbokk yi. Kon nag duñ def dara di wax ne rajo Defaral Suñu Bopp, wax dëgg Yàlla, Yàlla boole nañoo Sénégal, surtout nag wax dëgg Yàlla ak réew mu sell boobu di Touba. Maa ngi fàttali at ci ginnaaw am na xale bu réeraloon permis sojoram foofu ca Touba, bañ ko yëgalee motul waxtu am ku gis permis sojoram oo ko mu dem jëli ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Wax dëgg Yàlla di wax na rek nii la, nii la rajo Defaral Suñu Bopp ñun ñëpp la, Sénégalais yëpp ñoo ci war a jàpp. Di xam ne rek may nañu outil boo xam ne dinañ permettre ci fiñ toog suñ jottalee ñëpp ci àddina bi dégg ko, surtout nag ñi nekk biir Sénégal. Kon nag mbokk yi, lii mooy rajo Defaral Suñu Bopp. Ñu ngi leen di gërëm, di leen wax ne ci si kanamee dinañ indi journal bi mu ñu ñëw wax ci. Jërëjëf.